Internet yi, suñu joxee seen ay participation rek, incha Allah dañ daan ko lire. Nañu jël ñi nga xam ne ñi ngi ci ligne bi. 88 628 89 90. Salaamaaleykum.
Moom kay ni mu ko waxee.
Allo, bonsoir.
Ça va?
Ça va bien, madame.
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Au fait, c'est la première fois que may woote télé.
Ça fait plaisir.
Au fait, c'est la première fois may woote télé.
Ñu ne ça fait plaisir, kontaan nañ ci bu baax a baax, ñu ngi lay déglu.
Au fait, sànq dama posé benn question bu pertinente concernant que ku am ay jigéen rek.
Ku am?
Ku am ay doomu jigéen rek.
Waaw.
Concernant le beau-fils yi, man sama papa ak sama yaay ay doomu jigéen rek lañ am.
Parfaitement.
Ñun ñëpp dañoo marié.
Ñëpp dañoo marié.
Mais xam nga dëkk bi metti na metti boo xam ni góor mënoo luwaas di fayal sa doomi école, yore di joxe dund, naan da nga yore sa parent war a yore ay beaux parents. Non, c'est pas forcé.
C'est pas facile.
Waaw, c'est pas forcé.
Donc je me dis que jigéen, lu góor mën liggéey, jigéen war na mën liggéey. Ci kaw lan? Jaamu Yàlla bi ngeen tudd sànq. Boo liggéeyee indi si kër gi, jàppale sa borom kër, jàppale say waajur. Parce que tamit suñu parents yi, bu ñu amulee ay doom yu war nañu mën a ñu leen taxaw.
Waaw.
Du liggéeyee fayee ko, dimbali sa ndey, suturaal ko, dimbali sa papa, suturaal ko.
Waaw.
Man xale bu ndaw la, mais j'ai 13 ans de mariage avec mon mari.
Léegi yow déglu nga papa lu ba mu introduire li mu wax, c'est-à-dire bu góor liggéeyee, jigéen liggéey, en résumé kan mooy xale yi?
Non, comme li ngeen wax sànq rek, lépp rek àdduna planning la. Même bu fekkee nit day liggéey guddi, am na ni ngay gérer sa kër, ku ñëw dina xam ne fii jigéen la fi ne.
Parfaitement.
Sa jëkkër bu génnee dinañ xam ne jigéen la bàyyi ginnaaw. Comprendre ngeen fi may waxee?
Bu baax a baax.
Du tilim, du rafle, du xiif, du seeti leneen. Parce que nag wax dëgg Yàlla war nañu gërëm suñu góor ñi, parce que lu ñu am indi. Waaye tamit nit bu lay defal tamit des fois doo ko sonal.
Dëgg la de, du lépp.
Des fois doo ko ne dimbali sama yaay, fayal sama yaay location, sama papa ngi fee, nangam ak nangam. Y a des choses yoo xam ne nit moo ko mënal defal boppam. Soo ko mënee.
Wallaay.
Ah, ci kaw rek te Yàlla rek a tax. Parce que ku nekk rek da nga koy seet ci sa bopp. Y a des femmes yoo xam ne, ou bien y a des parents yoo xam ne Yàlla ay doomu jigéen rek la leen jagleel.
Rek.
Rek la leen jagleel. Te tey li nga mën tey su maam doo ko mën, boo màggetee soxla nga ku lay gëstu, ku lay toppatoo.
Dëgg la.
Loolu dong la daal, loolu daal je tenais à partager ça avec vous.
Ça fait plaisir.
Loolu rek la, mais franchement émission maa ngi koy rafetlu, yéen ñëpp wax ji rafet na, kontaan nañu, merci.
Merci, merci madame, merci beaucoup, bonsoir. 88 628 89 90. Question bu ñu laajte sànq, am na yeneen internautes yu koy laaj, c'est-à-dire est-ce que sa borom kër bu yoree lu ne gàññ, est-ce que war ngaa liggéey? Dinañ ci ñëwaat su fi dans la laaj, naa la poser question, parce que tamit y a ces choses yoo xam ne pour man des fois day nekk loo xam ne c'est personnel, comme on dit. Day nekk loo xam ne waaw, lu ne gàññ, est-ce que war ngaa sol sa daal di dem liggéey, ndax li ngay wuti koppar la te moom am na ko, bu la ko nangoo jox
nga toog.
Voilà, bu la ko nangul jox nag, papa dina ci ñëwaat léegi.
Nga toog
ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Allo, bonsoir.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar soxna si.
Dellu ziar bu baax a baax sëñ bi.
Waaw, am na solo ah.
Jërëjëf.
Waaw, inconvénient ak avantage nag ci laa bëgg a wax tuuti.
Allez-y.
Dañ toll jamono boo xamante ne góor baax na, jigéen baax na.
Waaw.
Ku muy sa sago boo amee doom bu jigéen di nga ko jàng, fayal mu jàng, toppatoo ko, bu màggee bu nga mu am dara te.
Waaw.
Wante nag góor buy takk soxna nag da nga war a ñaan nga tombe ci koo xamante ne ku baax la.
Baax.
Boo déggee baax mooy koo xamante ne ndeyam baax na, sëykat la. Yaa may dégg?
Ñu lay dégg.
Bu baax.
Ndax jigéen du sëy, par exemple yaayam mooy sëy, ci yaayam la rëy.
Ah, kenn du takk soxna.
Général nga am jigéen jabar boo xamante ne day xëy di liggéey. Maanaam boo waxee benn mu ne fukk. Yëg boppam nag. Fuuy nag du dégg. Da ngay dem ba yaakaar ne sax kër gi yow nekkutul yaa fi sol tubéy. Bu fekkee ne tey góor a nga nekk góor goo xamante boo tombeeg li ma tombeel man li ma dawoon.
Waaw.
Lu la daloon?
Ci divorce ngay mujj.
Maa la wax loolu.
Ndeysaan.
Est-ce que
Maanaam am soxna soo xamante ne bi mu koy takk yul gontul.
Bi nga koy takk xëyul gontul.
Déedéet. Ma di ko guddeel di ko bëccëgal.
Waaw.
Yaakaar na.
Yàlla def mu dem ba am ay cu baax. Ma yéene ko ko lool nag, di ko ci ñaanal Yàlla mu avancé.
Général bu ñu demee dañuy am ay xarit yu bees.
Waaw, xaritu entreprise day am.
Commencé copier. Yàlla buñ la tàggu ay séminaire nag. Ma doon ñaan Yàlla nag su ma Yàlla dina rek man. Su ma mee soxna su yemul rek Yàlla naa ko xam.
Day am.
De par comportement am ak ay manière am.
Waaw.
Ma am benn soupçon.
Nga am soupçon ci moom.
Waaw. Parce que dafa calmoon réglé.
Waaw.
Commencé liggéey at rek commencé soppeeku.
Waaw.
Li olof yi naan cokkal.
Te yow Yàlla def na da ngay liggéey sax yow sa salaire sax kenn lijjantew ko.
Waaw.
Mais nga am ay xarit yu bees commencé soppeeku bu nee benn boo nee fukk.
Mu ne fukk.
Te liggéey bi yow dérangé wala ndax yow bu fekkee tombé na yow liggéeyoo lu war ci kër gi yëpp bu dee raxas da ngay raxas bu dee leneen da nga koy defal.
Waaw.
Ndeysaan.
Demal.
Ndekete.
Waaw.
Mi ngi ci lu ko neex donc dafa bëri Sénégal quoi dama jël exemple sama bopp adduna bi yëpp la fépp la.
Parfaitement.
Dëgg la.
Dama jël exemple sama bopp. Ndekete am na koo xamante ne mi ngi ci gouvernement actuel gouvernement bii.
Waaw.
Ku siiw Sénégal yëpp xam ko.
Waaw.
Mun naa ne àdduna wërngal képp sax xam nañ ko.
Waaw.
Ndeke mi ngi doxaan ndaw ci suuf.
Ah. Ah.
Waaw. Ay audio ak ay vidéo dama confisquer portable am portable bi nga ak man ba léegi.
Waxuma dara sam.
J'ai les audios yor naa vidéo yi yor naa tout ay conversation.
La ilaha.
Mais ginnaaw jigéen dañ koy suturaal.
Wallaay.
Waaw.
Dama koy téye rek noppi.
La ilaha.
Moom xam na man xam naa waajuram bu jigéen xam na.
Kon instant yi regretté nga li nga ko bàyyee woon mu dem liggéey parce que amaana bu demul woon liggéey.
Loolu tax bu ñu bàyyi jigéen ñi liggéey.
Lii lépp
Mais mënuma ko bañ a bàyyi mu liggéey xam nga lu tax? Parce que tey su ma amee doom bu jigéen.
Waaw.
Bëgg naa borom këram bàyyi ko mu liggéey.
Waaw.
Parce que góor baax na jigéen baax na.
Wallaahi.
Ndax moom am na ndey am na baay.
Kii moo gore.
War na dimbale ndeyam ak baayam comme man ni dimbalee sama ndey ak sama baay.
Aywa.
La ilaha illallah.
Kon il faut ma bàyyi ko mu liggéey. Mais nag ñëpp yemuñu. Damay wax d'une manière générale donc du ma généraliser quoi du ñëpp yem.
Wallaay wallaay.
Mais dafa am donc am na inconvénient am na avantage.
Ah man nag am naa
Lii si avant li may wax nii ci inconvénient yi la bokk.
Oh.
Dama ne moom kay li nga wax kay. Kii ya yow ko baax ko am sutura. Sutura si nga am rek.
Wallaay wallaay.
Waaw ndax ci télé nga nekk su la nekkoon nga ne lit daal di wax loo xam ne kenn du
Du ma ko def xam nga lu tax?
Nañ ko déglu nañ ko déglu.
Xam nga du ma ko def.
Doo ko def doo ko def bu ko def.
Parce que moom bi muy def.
Waaw.
Suñu borom da ko suturaal.
Waaw.
Yàlla dimbali ma man ba Yàlla weer ko ma teg ci suma bët.
Jaxran.
Moom weddiwul nangu na.
Oh.
La ilaha waaw.
Maamam bi nga xamante ne moo jur baayam.
Waaw.
Daf ma ne nii la ndeyam defoon baayam.
Subhanallah.
Ah.
Ndey wax ci.
D'accord.
Kon bu ñuy takk tamit ñun tamit nañuy jéem a xool fan la ñuy dugg.
Waaw jëli.
Waaw góor baax na jigéen baax na mais tamit nañu yar nañ jigéen yi ndax ëllëg a tax.
C'est important dinañ ci ñëwaat léegi nii.
Waaw maa ngi leen di ñaanal Yàlla nag di ko sàkku ci yéen.
Jërëjëf kontaan nañu bu baax a baax ci sa intervention. Li mu intervenir nag dañ ciy jàng lu ne c'est pas que jigéen warul mën a dem liggéey ah. Non non c'est pas que jigéen mënul dem liggéey parce que li mu tontu leer na nee na parce que dama ko laaj ne ko est-ce que regretté na le fait que mu bàyyi soxnaam mu liggéey mu ne regretté wu ko parce que moom bëgg na doomam bu jigéen bu amee jëkkër jëkkër ji bàyyi ko mu liggéey. Donc jikko yi la ñu war a defaraat. C'est-à-dire jikko yi gis nga yenn saay xam nga dañ naan ñenn ñi su leen alal dabee dañuy changer comportement. Mais loolu yëpp ci yarin bala.
Dama ne.
Papa maa ngi ñëw rek. Loolu yëpp ci yarin bala parce que niñ lay yaree dañ lay yar yaru koo xam ne dafay bëgge. Koo xam ne lu mu am nit ñi xam ne am na ko. Lu mu ñàkk nit ñi xam ne ñàkk na ko. Kooku bu demee ci entreprise bu xamul woon entreprise dem ci entreprise day neex a këf. Xaritoo gi yenn yi am na ñoo xam ne bokkoo leen mënoo ànd ak ñoom parce que bokkoo leen yar bokkoo leen caractère day am. Des fois tu vas tu da ngay xam nit ngeen dawal 2 jours nga xam ne yéen ñaan ñi mënoo leen def parce que li mu gëm du loolu nga gëm. Donc loolu lu parents yi di def ci xale yi la. Buñ ko deful wax na ko ci fin bi nee na gorom bu góor dafa ne ko nii la ma ndeyam defoon.
Waaw.
Donc yaayam moo fayit ci mission ba ci doom ji daf ko koo fay.
C'est ça.
Waaw.
Donc ji ko xam nga da nga naan ji ko mooy li ñuy ji ci yow.
Man naa ko mooy jikko ji.
Jikko ju bon la rek mais je pense pas que ça soit le fait de choisir sa dam dem sa jabar dem.
Mais déggoo ma ji. Nawet jot na nga ji.
Ci góor gu mel nii.
Waaw.
Bàyyi la nga quitté benn point arrivé ba benn stade amoo loo koy fay.
Lu dul di ko mooy.
Waaw, jikko la.
C'est-à-dire moom laa la doon wax papa, dafa am jigéen yoo xam ne baaxuñu papa. C'est-à-dire loolu bas âge la ñu màggaale ko. Bu paree ci kii, su demee feneen dina def lu ko raw ndax da ko dafa nekk ci moom. Dafa am ñoo xam ne bon dafa nekk ci ñoom.
Am na ay kilifa yoo xam ne dinañu yora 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 yor ba gi jël.
Lii la góor ñi di bañ moo tax.
Kilifa bi nekk ak jabaru jàmbur tamit kenn du ci wax.
Mën seen bopp nga xam ne
Mu leer na la kii am na borom kër.
Waaw. Ah.
Sama gars yi nee nañ tamit yenn saa yi nga bàyyi leen ñu dem liggéeyi, mais seen dara du dem ci kër gi.
Dëgg la.
Loolu égoïsme.
Ah, loolu moom égoïste la moom.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw yaay.
Prospère bi ngay dëgg la.
Ak taar day maye
Loolu moom égoïste.
Góor.
Waaye amul mucc.
Xaaral ma ñëw.
Amul mucc.
Ma ne góor taar alal day maye fit.
Non.
Mais amul mucc.
Bu dee góor.
Amul mucc, waaw.
Jigéen.
Waaw.
Bu dee taar.
Waaw.
Day maye fit.
Waaw.
Waaw, imagine nag ñaar yëpp daje ci moom. Mu taaru ba pare yokkoom.
Waaw.
Kon fitam day gën a yokk.
Day naqari.
Ci kaw bu amul yar.
Xam nga dama lay wax ne la. Gis nga Sophie, encore une fois.
Ci kaw bu amul yar Fall. Ci kaw bu amul yar.
Sophie wax na dëgg, waaye ne ko lii jafe na lool, jekku jamono lool am kilifa.
Mooy voilà, moom nga ma résumé. Gis nga ku moyen fekk ci yow.
Yow mi nga xam ne juróom sax kilifa nga.
Yaa ngi may dégg. Coach la dafay jafe.
Def ci yéen la faaw ngeen def ma kilifa. Léeg-léeg damay dal ci kii wala ma dal ci kii, mais da ngeen di revenir rek, da ngeen di revenir waat.
Sophia laaj na fi benn affaire bu am solo.
Waaw.
Mooy waa ji duggoon sànq. Ñu def comparaison avec la société occidentale. C'est-à-dire fi mu ñu jëmee mooy nekk ci kër. Kii xëy suba, kii xëy suba. Ngeen ni dang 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 ndax alal. Ba dootu leen tal dara.
Dara.
Maanaam alal moo leen di jiital. Ba pratiquement dootu leen tal dara.
Waaw, te loolu am na
Ma wax ne encore une fois, gis nga lii waa ji wax.
Waaw.
Témoignage bu émouvant la. Xam nga tax? Man dama am lu ma seetlu fii ci Sénégal.
La ilaha illallah.
Même peut-être que je peux me tromper hein, mais en tout cas c'est le constat que j'ai fait. Même dans le milieu du showbiz, ku ci nekk choriste, tu es avec ton mari. Boo génnee single, dem tourner États-Unis, dem tourner Angleterre sax, boo ñëwee comme tappaat sa jëkkër parce que commencé nga siiw. Ñi ci siiw dëgg-dëgg sax pour ñu sëy téye ko sax dafay jafe.
Maanaam ci
C'est pas fortuit. Dama ne ñi ci siiw ba mën seen bopp.
Moom daal
Et dans le jugement.
Émission bu am il faut mu dugal ci
Li may wax Sophie, man dama ko mën tere wax man.
Sophie, bàyyi jàmm.
Kan ngay waxal?
Waaw, seet taxaw seetlu Pour amul da nga naan ma amul.
Kan moo la teree wax?
Dama ne ñi ci mën seen bopp ba nekk show, nekk showbiz dëgg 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 dëgg, mën seen bopp, pees seen bopp ci alal ak taar, téye sëy sax daf leen di jafe.
Ajaratu Kiné Lam.
Non, non, non.
Ak Dogo.
Kon yow xamuloo fi may
Xam naa dañ koy boole ne ma loolu xam nga lu muy wax loolu.
Ay 1950.
Xoolal, xoolal, gis nga danaan loolu.
Moi je parle des filles
Xoolal, danaan loolu cas d'exception la. Loo ko indi, loo ko daaj mu ne la cas d'exception.
50 ans de mariage.
Mais
S'il vous plaît, dal leen, dal leen tuuti rek.
Non, je ne parle pas de ça, de ñooñu.
Prosper buy wax mën
Lii lay def, loo ko wax mu ne la je ne parle.
Waxuñu ñooñu.
Exactement, dama ne encore xam nga.
Moo la gën a xam li ngay wax.
Dama ne ñi si nekk choriste, suñu siiwagul sax la ñuy nekk choriste.
Ñi aw lay wax papa.
Ñi awu.
Papa, léegi bi gën a neex am sa jëkkër mooy nekk sa manager.
Suñu génnee single, dem tourner États-Unis, dem tourner Angleterre sax, pour ñëwee tappaat seen i jëkkër ndax dañ leen xeeb.
Waaw.
Loolu laa wax man.
Les femmes artistes sont là.
Ñi ci am doole dëgg.
Waaw.
Mën seen bopp. Pour ñu téye sëy sax problème la.
Sëñ bi nee na moom deuxième femme am day liggéey, mais xorom sax du ko andi.
Deuxième femme bi du def xorom.
Déedéet, day liggéey mais
seen bopp dong nga leen koy tax a bouger nag.
Sax xorom.
Encore une fois, bien que nag waroo ko sax xaar ci moom. Encore une fois.
Muy liggéey rek dafa war a indi xorom.
Du ko, non, c'est pas normal, non. Amul, c'est pas forcé.
Comme moom warul laaj, comme moom mu ngi Jabaram li muy liggéey.
C'est pas forcé. Man bokkuma ci vision boobu.
Waaw, mais
Mais nag sa borom kër nag, wax dëgg yàlla, sa soxna, sa borom kër bu la bàyyee ngay liggéey.
Waaw, da ngeen wax ne yéen.
Bu la bàyyee ngay dem di liggéey, da nga ne da ngay liggéey pour indi ci kër gi.
Adja, Adja, yéen a wax ne.
Dafa bëgg wax, dama ko bëgg a wax ne c'est pas une obligation que mu indi
Xam nga lu tax wax loolu?
Mais parce que yéen a ne
war na ko mën a def, mais bu ko deful.
Waaw, mais loolu la ñun ñoo ne dañuy liggéey pour indi ci kër gi.
Waaw, léegi nañ dégluwante yaay, s'il vous
Yéen a wax ne liggéey bi léegi pour jàpp ci kër gi la. Yéen a ko wax.
On a compris. Léegi Mariam.
Ah waaw.
Mariam, nga ne c'est pas une obligation moom mu def ci kër gi. Mais la plupart du temps jigéen ñi bu ñuy xëy di dem.